Bëgg a junj mooy que ne aspect de sabotage bi nga xamante ne Baye Mayoro Diop moom la mu jàpp, moom mooy que ne gannaaw bi nga xamante ne le président, à travers le meeting de Mbour, annoncé woon demam ca Nairobi, foofee ca diwaanu Kenya, ca ba mu gisee Kristalina Georgieva, ca gannaaw si nag dafa am beneen sabotage boo xamante ne day mel ni benn gouvernement parallèle bu bëgg daal di saboter li nga xamante ne moom mooy rendez-vous bi nga xamante ne le président bëgg na joyante lépp lu jëm ci wàllum économie ngir financement bi daal di dikk. Baye Mayoro dikkaat na ak yeneen i kàddu. Naka nga jàngatee li nga xamante ne mooy propos yi mu teg meeting bi wala sax seen rendez-vous bi ñu defoon? Est-ce que mën nañ koo jàppee comme loo xamante ne day bafouer li nga xamante ne mooy yoonu Diomaye bi? Et puis qu'est-ce que peut être li nga xamante ne mooy la responsabilité de Diomaye si muy bàyyi benn gouvernement boo xamante ne ñeneen dañ jàpp ne moom day gas, mais Ñeneen yi di suul?
ñii di suul.
Lan mooy ci sa jàngat?
Bu ñuy di gas, ñii di suul.
Gaal gi dafay suux.
Bu ñii di gas, ñii di suul.
Gaal gi dafay suux.
Xanaa waaw, gaal gi dafay suux de.
Waaw, gaal gi dafay suux.
Bu ñii di gas, ñii di suul, gaal gi dafay suux.
Waaw.
Waaw kay waay.
Loolu la ñu wax.
Te pourtant léegi nga jàpp temps bi de.
Waaw, jàpp naa temps bi.
Foog ñu wut ku ñu jàppal temps bi ah. Foog ñu am yenn saa yi ku ñu jàppal temps bi.
Waaw.
Ñu di ko wax fii.
Il faut ñuy jàppal temps de.
Bu ñii di gas, ñii di suul, gaal gi dafay Moytu leen gaal gi suux nag, ndax gas bi suul bi, c'est pas sûr.
Gaal gi dafay suux.
Li ngeen war a def mooy que ni ngeen jàppante, ngeen liggéey, jàppale capitaine bi bato bi, bu defee gaal gi jug, du dëgg? Xam nga Cheikh, si tu te rappelles bien, un jour fii nee naa la ñoom dañoo am seen ñaari agenda. J'espère que tu te rappelles. Boo bokkul ci ñi nga xam ne ils sont orphelins de leur propre mémoire, nga baal ma.
Des fois nag mu bokk ci bu mu absenté def ci.
Xam nga amoon ñoo nga xam ni ils sont orphelins de leur propre mémoire. Loolu am na, ñun ñëpp d'accord nañ ko. Léegi un jour fii nee naa la kii day doxale li nga xamante ni xëy na moom moo nekk benn programme am, mu nekk sa projet bi ñuy wax bi nga xam ne c'est un projet fantôme bi def naxe mbaayam. Keneen ki di doxale li nga xam ne moom moo nekk référentiel Sénégal 2050, donte ni xam na ni actuellement Sénégal économiquement, diplomatiquement, li koy doxal, maanaam dëgg, maanaam bu ñu ko tegee ci ay textes juridiquement, bu ñu ko tegee ci ay textes, li doxal Sénégal mooy li nga xam ne moo nekk le PSE, plan Sénégal émergent. Yi ñuy wax ni yëpp ay figurant la, mais nag ñoom nee nañ moom la ñuy doxal. Bu dee loolu mën na leen soulager, may nañ leen ko.
Tant pis.
Waaw, si ça peut vous soulager, may nañ leen ko, amul benn problème. Léegi li am ba des mooy que ni le président bu waxee ci li nga xamante ni si moom moo nekk l'agenda Sénégal 2050, di ko défendre l'autre bord, que leen mu ngi défendre li nga xamante ni si moom moo nekk son plan de redressement économique et social bi nga xamante ni si c'est juridiquement illégal et économiquement mauvaise.
Juridiquement illégal, économiquement mauvaise, qualificatif yi diis nañ de.
Xam nga loolu ñun ñëpp xam nañ ko, on sait que c'est juridiquement illégal et économiquement mauvaise. Léegi bu loolu amee ci am réew, je ne dirais pas un gouvernement parallèle, non, non, tout sauf ça, parce que fi ñu nekk mooy que ni un régime présidentiel, loolu waru fee mën a am, donte ne bëgg nañ ko incarner, mais loolu mënu fee nekk, parce que xam na ne li nga xamante ni si moom la teg si tënk te gëm naa le Sénégal c'est un état de droit. Leneen li des mooy que ni en quoi li nga xam ni moo nekk, en quoi une conférence sur la dette cachée peut freiner des discussions entre le président et la FMI et le FMI du moins. Là aussi c'est une question boo xamante ni si dama koy poser. Comme dëkk bi wóorul, il faut toujours poser des questions ci li nga xam ne moom mooy xew ci réew mi. Mais li ma jàpp mooy que ni Cheikh, ñii li ñu def ba nërmeel économie bi dafa nekk loo xamante ni si doy na sëkk. Le Sénégal est devenu la risée de tout le monde. Bu ñu demee ba Gambie, Gabon, Mozambique ak yenn nag Guinée dañu dab dabal ba dañu diir mbagg, bu demee ba Côte d'Ivoire dépassé ñu, Mauritanie ñu dépassé, ay Togo yeneen ak yeneen dañu diir mbagg. Wax dëgg Yàlla, kon nga xam ni Cheikh, recul daal dinay am ci réew mi. Bu ñu demee ba réew mi daanaka maanaam ñi ñu gën a jox gëdd du nekk les pays démocrates, mais ñi nga xamante ni si xëy na ñoom la ñuy félicité naa di encouragé ñoo nga xamante ni si xëy na Maanaam ci li ñu nekk, man dama gëm ne ay caaxaan la. Kon dëkk bi deltu na gannaaw et une grande démocratie comme le Sénégal. Léegi ma ñëw ci li nga xam ne moo nekk li président demoon fële ca Nairobi, moo nekk Africa Award. Nga xam ne dañ doon waxtaane relation bi dox diggante Sénégal ak li nga xamante ni si moo nekk Afrique, relation bilatéraux yi ñu am, partenariat yi dox seen diggante ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni si moom moo am seen diggante. Léegi loolu fa amee ci bile waxtaan, suñu njiitim réew dem ca, suñu borom dimbali ko, xëy na mën a am possibilité waxtaan ak ñi nga xamante ni si ñoom ñoo fa nekk, am fa ay audience yoo nga xamante ni si lu am solo la, parce que tamit ko mu di Cheikh, loolu day doxal diplomatie ak lu mën a xew. Am ay audience ak ñi nga xamante ni si ay njiitu réew lañu, am ay audience ak ñoo nga xamante ni si mën nañoo doxale loolu. Cheikh, man nga maa gëm ni taw fexeel et j'en profite pour féliciter le président ci loolu noonu. Mu waxtaan, mu doon waxtaan ak FMI ci loo nga xamante ni si moom moo nekk discussion yi entamé woon. War ko kon ni nga xam ne discussion yam jaral na ñii Cheikh Diba jóge fi dem ba New York ngir waxtaan ak FMI. Ñu dem ak seen frais de mission, seen nangam ak nangam ak nangam, ñibbisi ak loxoy neen. FMI teg seen loxo li nga xam ne moom moo nekk di leen dëfal ay réponse, maanaam mel ni kër ay xale ngay jooy, mun la waa nopp, suba naa la jëndal bonbon.
Wala tàngal.
Wala tàngal, nga reetaan noppi. Kon suba xëy na dinaa am bonbon. Dikkaat ci réew mi naa non, sama yaay nee na bu subaa dina ma jëndal bonbon, subaa dina ma jëndal yére. Jëndal la dara, dalay nax. Beneen bi des, FMI ñëwaat fii nii, ñaata délégation récemment rek ñëw nañ fi palais, ñëwaat fi waxtaan. Ñu joxaat li nga xamante ni si moom moo nekk ay délégation waxtaan ba léegi ni ni furo dalu xade mujjul fenn. Li tax FMI, li tax maanaam discussion mënagul a mucc, mënagul a dox, mënagul a dul dara, mooy que ni ci boppam ñoom li ñuy wax ne dette cachée dafa am ci, dafa am benn bor bu toll 7000 milliards de dollars boo nga xamante ni si nguur gi fi nekk dañ koo nëbb, te ñoom ñu ni jiñ FMI. Waaye léegi nan nga jiñee ni ko kii complicité la, maanaam complicité la ak ki nga xamante ni si moo nërmeel sama économie. Waaye naka ngay tourné waate di waxtaan ak moom? Cheikh, man naka laa mën a tuumaal ne la yow sàcc nga pare du tourné waat di la lewaatu ne la nga lebal ma? Est-ce que loolu yenu na maanaam xel yenu na ko? Xel maanaam xel nangu na ko? C'est aussi man je pense que vraiment ñi fi nekk, Cheikh, dañuy noyer dans le paradoxe. Ñoom foo leen fekk, maanaam ñu ngi nuur ci biir contradiction pour ku leen contredire, Cheikh, ñu xataraay, mais en passant joie xataraay leen ci des. Mooy que ni bu fi loolu xewee ci dëkk bi, yow yaa ngi situation économique bu catastrophique nga xamante ne si ñu ngi naan bu ñu saagoon problème de liquidité, nangam ak nangam ak nangam yu bëri, économistes yi di ko commencé di wax. Le président dem di waxtaan FMI, au moins peut-être discussion mënoon na am, mënoon na jur gain de cause. Mais yow nga toog ca fële ca Sénégal def sa beneen sortie di animer ab conférence boo nga xamante dañ koy invité ay nit ñoom da nga ne sax dëkkuñ ci réew mi, à l'international, maanaam nga woo ay étrangers ñëpp di weer sa am réew. Est-ce que loolu rafet na? Parce que sànq tey la dégg nga ni conférence bari woon na ay tubaab.
Tubaab bi kay bëri nañ fa.
Maanaam yow yaa woo ñi nga xamante ni si dëkkuñu ci réew mi, ay étranger, nga woo leen ba ñu ñëw sam réew, ngay weer sa am réew naa leen dette bi fii la toll. Lii ak lii ñi fi nekkoon dette bi dem fi def, laaj ñu la ñi fi nekkoon li ñu fi def, yow li ñu fi def lan lay laaj? Parce que ñi fi nekkoon au moins seen ab dette bu ñu ko xaymaa mu nekk 7,3 milliards de dollars, 3 milliards, 7,3 milliards du moins. Boo ko gëstoo, maanaam boo xoolee di nga gis ni bor bi am na fu mu dem. BRT bi, c'est à coût de combien de millions wala combien de milliards? TER bi à coût de combien de millions? Le pont de Foundiougne à coût de combien de millions? Le pont de Marsassoum à coût de combien de millions? Le pont de Fréfégné, combien de millions? L'autoroute de front de terre bi, combien de millions de francs CFA? Ak yeneen autoroute yi nga gis ak yeneen passerelle yu ndaw yi fi def, maanaam à combien, à coût de dizaines de millions wala de millions? Nañ ko xayma. Politique sociale bi, hôpital niveau 3 yi, couverture maladie universelle bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Politique sociale bi ma ko waxee mooy que bourse familiale ak yooyu yëpp moo ko ànd, yooyu yëpp, couverture maladie bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp ci dette bi. Yenn école yi ñu fi tabax, yenn route yi ni Ageroute yi muy defar, yenn route yi ak yeneen ak yeneen yi xew, maanaam Ageroute sax, Promovilles, seen kii. Kon je pense que bu ne laajtee ñooñu seen ay milliards, au moins mën nañ ni kat milliards yooyu ñu leb ñii am na fu ko def. Mais yow.
2 at nga fi, ki 12 at la fi def 7,3 milliards. Yow 2 at nga fi defagul, nga lépp 9 virgule yaakaar naa 5 milliards de francs CFA. C'est 9,5 milliards de francs CFA. Sëñ bi, fan nga ko dugal? Fan nga ko dugal? Ba pare nga suñu toog naan non, dette bi ci par là. Quand on parle de problème de dette, Cheikh, man li ma gëm ko ni ces gens là dañoo war a noppi, parce que li ñu fi def moom kenn defu ko fi, te gëm naa ne kenn du ko fi def. Man sax bu ma joxoon réew ma redressé ko, mais du ma def doo bor bu toll nii, ndax au moins bu ma xamul dinaa laajte. Maanaam am naa fayda wala bu ma xamul dinaa laajte. Leneen li des mooy que ni, et je termine par là, li am ni, je ne dis pas que Mayoro li wax ni ñoom dañuy saboter, dañoo di sabotage diplomatique. Mais en tout cas, Cheikh, li ma gëm, et je pose encore une fois cette question bi am te yàgg naa pose te amaguma ci question, mooy que ni est-ce que ñoom ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk le part de l'autre bord wala grand bi, il est en train de saboter le mandat du président? C'est la grande question que je pose. Moo tax mais nag mënuma comprendre heure président génnee wax fi la, yow nga jël son contre-pied. Fii le président dem France, nga génn wax sa yeneen wax ngir sëfal waa France. Le président États-Unis, nga génn wax say wax pour sëfal Donald Trump. Le président wax feneen, nga génn wax seen wax ngir sëfal leen. Heure président waxee dara, yow nga génn def li nga xamante ne si moom moo nekk seen déclaration pour prendre son contre-pied. Waa léegi lii nii ci lan la wund? Est-ce une volonté manifeste de saboter, une volonté manifeste pour leneen ak yeneen ak yeneen? En tout cas, c'est la grande question boo nga xamante ni si dama koy demander. Mais en tout cas, man li ma gëm mooy que ni ces sorties parallèles là, bu fekkee ne dëggantaan réew moo leen ñor te ngeen war koo liggéey, dina war a arrêter ces sorties parallèles. Parce que mënoo nekk un premier ministre ci am réew wala un président de l'Assemblée wala keneen ak keneen ko am ndombol tànk réew mi, le président génn wax lii pour ni lii ak lii lañuy def wala lii ak lii moo am, nga génn weddi ko ba mu set, jaar feneen. Te lii, Cheikh, bokk na ci li nga xamante ni si moo gën a maanaam ñàkkal ndëgër laay li nga xamante ni si moom moo nekk suñu administration bi. Jàpp sa ab dëkk, heure boo xëyee di ko weer ci ñii rek laa gis. Yow réew moom da nga koo bëgg, Cheikh. Man bu ma nee dama laa bëgg, même bu dee da ngaa def njombe sax, du ma génn ci mbedd mi di la ko waxal. Dama la koy woo ba nga ñëw waxtaanee ko ak yow. Même boo defee ñëw mu leer na ni yaa ko def tamit dëgg, ngay xeex ak nit, dama lay sos le ba sotle ba noppi, bu ma génnee ànd ak yow doog laa wax li ma lay wax. Mais Cheikh, mënoon dangaa bëgg Sénégal ba noppi, yow heure fu ñu yàq deru Sénégal yaay njëkk a jël kàddu, heure fu ñuy tasee Sénégal yow yaay njëkk a toog, amaana sax la ko tas ci sa làmmiñ la. Kon parce que yow boo nee bëgg nga Sénégal, bëggoo Sénégal, mais sa bopp nga fi nekkal.
Loolu la Diomaye di wax Ousmane Sonko, du ma ko yedd ci mbedd mi. Jërëjëf, am na solo. Ci wàll bi dañuy dem ci Thérèse Faye, démb def na émission.